Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di dellu nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, loolu ñu ko defal ci barke Alxuraanul Karim. Bu ko defee dinañu ñëw ci tabixa yi, waaye laata loolu ñu jiital benn tur Yàlla boo xam ne du ñàkk ku nekk ci ñun dina ci mën a jëriñu, dina ci mën a dolli ko. Maa ngi amee woon benn téere boo xam ne yàgg na, dañu ci def 99 tur Yàlla yépp yi nga xam ne feeñ na. Bu ci nekk ñu wax ne soo koy wirde nangam ak waxtu sàngam, du ñàkk Yàlla mën na la dolli xéewal, Yàlla mën na la dolli jàmm. Yaakaar naa téere bi maa ngi ko jële woon ci ku ñuy wax Sëñ Fàllu. Dafa mel ni xaw naa yàgg, mais jàpp naa ne ku ñuy wax Sëñ Fàllu laa ko jële woon, di ku bari xam-xam. Waaye lu mën a xew rek, Wahaabu laay tudd. Xam naa nag ñi nga xam ne fonk nañ jaamu Yàlla ñoo ci ëpp sens, parce que dañu wax ne tur Yàlla boobu di Wahaabu, nga xam ne moom boo ko déchiffré sax 14 la valeur numérique bi. Bu fekkee sàddawoo ko, su fekkee da nga dem ba heure bi ñuy wax yoor yoor, maanaam julli yoor yoor, julli yoor yoor julli la goo xam ne mu ngi tàmbalee ci ñaar rakka ba juróom-ñetti rakka, lu ci nit ki mën rek. Ginnaaw boo jullee julli yoor yoor googu ba pare, nga dal di nag jël tur yi naan yaa Wahaabu, yaa Wahaabu ba muy 100 yoon. Fekk yaa Wahaabu mooy yow mi maye, yow mi maye, yow aji maye ji, wala yow maye waa kon bi, nga di ko def, di ko wirdu noonu ba muy 100 yoon, répété ko ba muy 100 yoon, nga di ko def presque chaque jour wala nga koy def lu bari. Nee nañ Yàlla dina la wut ci sa njaboot ci wàllu xéewal, te it lu bari looy lijjanti mu la daan jafe dina la yomb, te it bunt yu bari su tëje woon, Yàlla dana la ko ibbil, te li la doon jafe lu baree baree bari dana la yomb, te it wërsëg dina la yomb ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne nag moom mooy faalun lima yurid. Kon daal ni ñu ko jàngee ngi noonu. Bu ko defee bu ñu jógee ci loolu ñëw ci tabian yi ñu tudd rek tey Balla. Moom nag tabian bi dafa nekk maa yu, maanaam ndox. Étoile bi nag nekk xamar ba pare nekk troisième position ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee nag moom bu góorgóorloo mën na doon kilifa ci dundam bi, waaye nag baax na mu fonk istixfaar, baax na mu fonk salaatu ala nabi, mooy salaatul fatihi laa bëgg wax de. Salaatul fatihi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nil fatihi lima uxliqa wal xaatim lima sabaxa naasirin xaq bil xaq ba mu jeex. Loolu baax na mu fonk ci limu 92. Bu ko defee nag ci sarax, lépp luy xeetu lujum yi, moo xam ay xeetu carotte ak yi nga xam yëpp ci lujum, baax na mu di ko saraxe. Même bu dee fruit tamit baax na mu di ko saraxe, dina ko jëriñ lu baree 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 bari, dina gën a yombal mbiram tamit lool. Ba ci xeetu boisson yi xew yëpp lu mu ci saraxe baax na, ba ci suukar baax na ci moom sarax. Bu ko defee nag étoile bi heure yi nga xam ne mën na ci dàkk sarax yi, wala sax bu doon ñaan Yàlla dàkk ko ci heure yooyu, moom laa koy bëgg a wax nii ci bëccëg bi. Dimanche bi 10 heures la étoile bi génn, après 10 heures, 10 heures, 17 heures. Lundi nag moom day génn incha allahu taala 7 heures après 7 heures 14 heures. Mardi bi day génn incha allah 11 heures après 11 heures 18 heures. Mercredi noonu étoile day génn, bu soobee Yàlla mi dara teewul, étoile bi day génn 8 heures après 8 heures 3 heures. Jeudi bi nag moom incha allahu taala, ndem soob na Yàlla mi dara teewut, étoile bi jeudi bu nekk moo ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Vendredi nag moom moo ngi génn 9 heures après 9 heures 16 heures. Samedi bi incha allah une heure benn yoon boobu rek lay génn. Kon mën nañoo yem foofu. Xam naa xaw naa guddee lool, waaye ñu ñaan rek Yàlla dolli leen jàmm, dolli ñu ko ci barke Alxuraanu Karim. Boo defee suba rek ñu ñëwaat ci leneen loo xam ne du ñàkk mën na doon njariñ ci yéen ñu koy jëfandikoo, mën na doon tamit ci njariñ ñun ñu koy joxe, ngir Yàlla mi xamle ci Alxuraan ne ku fexe rek ba doomi aadama jariñoo benn njariñ ci xam-xam bu la Yàlla jox rek, loolu yiwu rëy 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 la. Kon Yàlla Yàlla def jàmm, salaam ci barke Alxuraanu Karim ba suba incha allahu taala. Macha allah, Sëñ Tuubaa.